Waaw kay, sëñ Maam Góor Njaay as-Salafiya, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maanaam moom problème bi mooy xol lay waxee, xol boo koy wax, boo koy déglu da ngay xam ne kii kat li muy wax ñor na ko te metti na ko aussi, waaye nag xam-xam bu mu ko génnee moom nekku fi. Boole ca maanaam moom ay waxam dafa bari, daanaka njariñ li pour mu wax lu am njariñ moom yombut, waaye nag ala kulli des na ko tontu. Saga moom nee na Sénégal ku jug rek woote sa bisu baay ñu dugal la ko ci patrimoine bi, loolu moom moo problème na woote. Sénégal li fi nekk ci ay bis, ay gàmmoo ki màggal, ëpp na 365 jours, maanaam ëpp na bisi at mi, waaye nag daf caa néew lool bis yu mel ni màggal, bis yu mel ni gàmmu. Léegi yow wooteel sa bisu baay ba xam, boo defee da nga xam ba xam ndax ku woote ñu jékki-jékki dugalal la ko ci patrimoine bi, wala boog ndax bis boobu dafa am lu muy jëmmal, dafa am lu muy jëriñ Sénégal, dafa am lu muy dugal ci gafaka état bi comme ni ñu koy waxee. Mais malheureusement bay wuñu xel yooyu. Ñaareel ba, ñu mel nii, xam nga li Alxuraan di wax: wa min charri xaasidin ida xasad. Koo xam ne dafa iñaan ba pare di jëfandikoo ak iñaanam, benn ci kàddoom mu ci feeñal ak iñaanam, bu waxee nga xam ne kii kat dafa iñaan, wala ci jëfam bu jëfee nga xam ne kii kat jëfi iñaan la def, wala ci aw doxalinam. Ñett yooyu yëpp boo demee ci Alxuraan, gis nga Alxuraan ni mu ñu koy réglé benn par benn. Léegi nag si duwaa dañoo jàngaloon ca Masalikul Jinaan, yaakaar naa mu ne ñu innal xasuuda laa yasud, maanaam ku kiñaan moom du nekk ab sang mukk. Bu fekkee da ngaa bëgg a nekk njiit, nekk ca kaw, da ngay yaatal sa xol, waaye iñaan ba pare nekk njiit di dirise, loolu moom ñaar yi mun ñu ànd. Innal xasuuda laa yasud. Xoolal ñi fi jiite rek, si juwaa fi mu toll nii, maanaam boo xoolee li ko Yàlla defal mu nekk kilifa, kilifa yu topp ko, loolu mooy yaatu goo xam ne yaatu na ko dënn, mooy nangu goo xam ne nangul na ko kilifa yépp. Waaye bu fekkoon dafa ñëw fekk la gaa yi am, mu jékki-jékki ne lii kat ay caaxaan la, iñaane leen ko comme yooyu, kenn du ko topp, ndax dañu xam ne ci boppam bopp ma ko ñor. Loolu mooy innal xasuuda laa yasuud. Waaw, léegi nag Oustaz Mame Goor, sagam yow bëgg ngaa nekk kilifa, bëgg ñu topp la, bëgg état bi bàyyi la xel, bëgg nga woote sa bisu baay ñu dugal ko ci patrimoine bi, da nga yaatal sa xol. Waaw, da nga yaatal sa xol, ndax jéem a maslaa ak nit ñi, loolu lii ak laay biir la boo xam ne xëy na dañ la koy joxe comme yoon wi nga xam ne ci nga mën a jaar ba tax boo wootee woon sa bisu baay ñu dugal ko ci patrimoine bi, wala boo woote woon état bi ñëw fi favoriser la. Waaw, léegi nag am maa teqale gi nga jéem a teqale diine ak tarixa yi moom, kooku moom sag ñàkk jàngale wone rek. Waaw, walakin law istaqaamu ala tariqa wa an law istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum ma an qadaqa. Bu ñu saxoon ci yoon wu jub wii muy sunu tarixa yi ngeen jàpp ci, Yàlla dana leen defal xéwal goo xam ne du dañ faaw, dana nàndal seen xol. Waaw, waaye nag ba ngeen ko wanee ginnaaw leen Yàlla fekkee mbugalam, ngeen al ko téyegu leen ko hakasa.
Diine ñi nag, bu ñu ko waxee, waxuma tarixa yi, tarixa du diine. Loolu moom saye boo ñu gëm ko, saye boo ñu bañ koo gëm.
Jëlal affaire bi, ñii ñoo sàng gone yi, mboolem gone yi wax yu ñaaw yi ñuy wax ak respecté wuñ genn kilifa diine, ñii ñoo leen sànq te ci seen intérêt ak xol bu tàng kese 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 moo tax ñuy wax. Dama bëgg père nga ubbi sa bopp bi, yaa ngi lay déglu, bàyyi leen naan Yàlla du la laaj ci ban tarixa nga bokkoon. Ñun jaamuwuñ Yàlla ngir nekkuñu ci tarixa ngir Yàlla duñu laaj naan sëñ Touba nangam wala fan nga dëkkoon ak Khombole nga dëkkoon ak Touba nga dëkkoon. Laaju ñu loolu, xam nañ ko, jàng nañ ko ci Alquran: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalaamin lil abid. Jàng nañ loolu: man jaa bil xasana fa lahu asru amsaaliha wa man jaa bi sayyi'a fala yujzi illa misliha. Ñun li ñuy jëf, loolu lañu suñu borom subhanahu wa taala di laaj. La ñuy jëf nag, loola la ñu Sëñ Tuubaa jàngal ak naka lañ ko war a jëfe. Ba ci jiitu mooy gëm Yàlla, an tu'minu billahi, na ngeen gëm Yàlla, gëm gu leer nag, gëm ne amam gi dëgg la, moo fi jiitu ñëpp te moo fi mujj. Lam xabaka llaahu rusdan wa saan kaana ilahuna wala shay'un maa. Loolu lañu Sëñ Tuubaa njëkk a jàngal. Gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laa talidi nisa xaalan wa maal, gëm ne moo gën ñëpp, loolu Yàllaa ko dogal. Waaye gëm ne Yàllaa ko yónni ci dëgg, ñu gëmaale ko. Waaye gëm yonent yi ko jiitu tamit.
Loolu gëm nañ ko, Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko. Gëm malaaka yi ak lépp luñ jàngale ci ñoom, loolu gëm nañ ko, Sëñ Tuubaa ñu ko jàngal. Gëm bis penc, loolu gëm nañ ko. Gëm dogal yu neex yi ak yu naqar yi, gëm nañ ko. Te lu ci nekk sëriñ bi jàngal nañu ko ak mbir ya cay xew. Boo demee ca Tazawudu Sixaar, ay ban tariixa nga bokkoon ak nangam nga nangam, loolu amul benn borom tariixa buy jàngale loolu. Jàngaluñ ñu loolu, ubbi leen seen bopp yi. Ñun diiney lislaam ji lañ ñu jàngal, muy ñu gëm Yàlla te di ko jaamu. Li ngeen lii seen problème kañ mooy da ngeen a mënta accepter kilifa yi. Loolu mooy tàng seen xol yi. Te yéen ab tariixa ngeen yor, yéen ñëpp laa lancé defi, amul taawil. Genn kuréel guy woote woo ahlu sunna wal jamaa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fi. Amul genn kuréel nag, benn kuréel goo xamante ni dañ ne nit ñii kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekk ñu ngi fi woon, tuddee seen bopp ahlu sunna wal jamaa, amul. Waaye xam nga lan la ñuy wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon aleykum bi sunnati. Da ngeen a gënoon a dégg saxaaba yi arab, wala da ngeen a gënoon a dégg saxaaba yi xadis boobu, te formé ngeen seen kuréel ba tuddee ko ahlu sunna wal jamaa. Ku gisee ni ngeen gisee, kooku moo bokk ci ahlu sunna, ku ko giseewul kooku baaxul, te pourtant dañ leen ko nangul. Ubbi leen seen bopp yi ngeen def ci diine. Ni ngeen yoree seeni kuréel, am seeni kilifa di leen topp te di leen déglu, doyloo leen ci diine, noonu lañ yoree suñuy kuréel. Tariixa aw ab baat kese la, muy aw yoon. Baat kese la, ab baat mooy tariixa, aw yoon la. Yoon woowu nag nañ xool fan la jëm. Sëñ Tuubaa yoon bi mu taxaw, minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi kese. Yoon wi ci sunu borom subhaanahu wa taala la ñu Sëñ Tuubaa teg, jàngal ñu Yàlla ju leer ñu xam ko. Bàqara ba naasi, bu ngeen ci dugaloon ab noqta te bokku ci, dinañ leen wax génne leen ko fi ngeen ko dugal, bokku fi. Xadis yonent bi sallam noonu, ñoo leen gën a xam diine fuuf, gën leen koo gëm, gën leen cee jaam. Nekk leen ay nit te bàyyi booy yi ngeen di nax naan leen tariixa nangam ak dugg na fii di victimiser wu, di jël état. État ba ñuy gëm Yàlla fekkewu ko. Amul benn état bu mën a changer virgule virgule ci suñuy doxalin wala suñuy gëm wala suñuy nangam. Ku tooñ nañ la teg ci aw yoon. Lii moom mooy li leer, ndax loolu la Yàlla digle.